Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Abdou Latif Jenn, xalifa Maam Cheikh Issa Jenn, ci kilifteefu Sëriñ Abdou Salam Jenn ibnu Maam Cheikh Issa Jenn, borom Njenneeg Lagan, waa daaray l'islam, njiitul Sëriñ Abdou Qadir Jenn Mboro, Sëriñ Aliou Diop, jëwriñi mbooleem jàngalekat yi nekk ci daaray l'islam te muy 60 daara, Sëriñ Talla Sall, jëwriñi mbooleem way juri dongo yi, ñoo am mbégte di leen woo ci am ndaje ngir waajal ubbi tey daara yi, fas yéene soobu ci njàngaleem at mi ñu dëkkmal te muy toll ci 60 daara. Ñu jàpp ndaje ma ajjuma 18 ci weeru novembre 2022, ma ngay amee ndànd ca daara ju mag ja nekk quartier Darou Salaam. Ñu ngi leen di xamal ne gannaaw réunion bi fas nañu yéene tàmbali njàngale ma 3 fan ci weeru décembre 2022, ca la ñu fas yéene tàmbali njàngale ma ci mbooleem daara yi tënku ci biir daara yi l'islam. Ñu di ko yëgal mbooleem dëkk yi ñu baaxoo àndal ci njàngale mi, waaye di ko yëgal bépp dëkk boo xam ne daa yittewoo ñu def fa daaray alxuraan jàngal seen njaboot ga. Di ko fàttali mbooleem jàngalekat yi alxuraan yi nga xam ne dañoo baaxoo ànd ak waa daaray l'islam, waaye di ko yëgal ku sun borom dëggal nga bëgg a jàngale alxuraanul karim te am yéene ci ànd ak waa daaray l'islam ci yaatal gi ñuy yaatal alxuraanul karim ci biir jaami Yàlla yi. Ndaje mi ñuy woote ngir waajal ubbitey daara yi, fas yéene tàmbali njàngale mi ajjuma 18 ci weeru novembre 2022, fas yéene tàmbalee jàngale 3 fan ci weeru décembre 2022. Di ko yëgal mbooleem jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wala rëy yi ak am ci jàmm yi. Ku ci bëgg ay leeral mën naa woote ci numéro yii: 77 487 12 89 wala 75 336 64 86. Noo ngi leen di ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, njàng mu bari njëriñ ak xam-xam bu barkeel, barke alquranul karim. Daaray l'islam jagoon na jàngale ak yar. Mbàkke ak Njenn yaari géej la yu dul fer. Daaray l'islam Abdou Salam ma ko samp mooy doonoy Bàmba ak Seex Isaa ma nu sopp. Alquranul karim la tànn di jàngal xeetu yonneen ba ngir ngëneel ya mu àndal. Alquranul karim dafay bijj aw yiw, dana jur barke ngeen ji cër ya ñu daa naw. Alquranul karim dafay bijj ay ndam, gudd fan, wer wërsëg, texeeg file fan jëm. Alquran moo di ngën ji saafara cib xol, day dundal xol di jur ngërëm ak i njëggal. Alquran moo di yóbbalub jullit ak gor, ngën ji ngànnaay la, wéeru waay la wudul wor. Alquran tedd ngam yi xel mënu koo xam, ku ca ngoy jiitu askanam kawe say kem. La qualité fait la différence.